Merci de m'avoir investi de votre confiance.
Farko fe ma sadi. Fariyo fariyatake lam Gine. Mo yadi fari kala ñalla e nange jam. Singol ne sadi. Samani mberi, samani mberi kala kam sangu mbaragu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Caggal yettude Allah e julde e Rasul, ginnaaw bi ñu jullee ci borom bi, sant Yàlla, sant borom bi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jooni noon won ko njiɗmi haalande banndiraaɓe seeɗa. Janngo so Allah o hoddiri joom si haa 20 heures yoni, nganndon dingiral ngal hannde hawrata heen ko président mo ngannduɗaa hoore dental sukaaɓe ngal, kanko invita, kanko foti yewtidde e banndiraaɓe ɓe. Kanko noon, ko kanko woni Samba Keita Tokosel. O namdete ko hakkunde Macky Sall e Harouna Moussa Dia e Aboubacry Sidi. Kanko noon invita. Ene ñaaga banndiraaɓe fof yo mbattu heen hakkillaaji, ketto no moƴƴi. Gooto fof kadi so ene jogii namdal mum, ene waawi noddude e WhatsApp e namdo. Li ma doon wax nii mooy di waxal mbokk yi yëpp. Suba nag, suba la. Incha Allahu rabbi, bu Yàlla defee ba ñu dem ba 20 heures jot, groupe bi nga xam ne moom la suñu mbokk yi, suñu xarit yi, ñi nga xam ne bu fekkee benn kàddu génn ci Sénégal bu ñu naan kuy defar du yàq, ñooñu nag la ñu jox, ñu dindi kàddu gi nag jox ko ku ñu naan Samba Keita. Samba Keita moom mooy président xale tukulóor yi nekk fii ci dëkk bi. Moom moo war a waxtaan ak association bi suba. Waxtaan wi nag liñ koy laaj ci diggante Macky Sall jëm ci Harouna Moussa Dia, jëm ba ci Aboubacry Sidi. Xalaat bi ñu ci yoree mooy laaj ndax moom mu wax ñu ci moom tamit li mu ci xam, li ñuy defar, li nga xam ne mooy defar suñu réew, nuñ koy defee, nan la ñu war a jaare, nan la ñuy taxawee, lan la ñuy jàppee pour defar suñu réew. Suba ak jàmm, incha Allah. Ku ci am sa question boo war a laaj, mën nga woote laaj. Dinaa toog ci wetam, lépp lu ñu wax loo xam ne xamu ko, man tamit dinaa ko jottali, ndax mu mën ci tonti moom tamit li mu xam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.